Action.
Asalaamaaleykum Sénégal, asalaamaaleykum àdduna, asalaamaaleykum chers internautes de la Médina TV. Ñu ngi leen di nuyu mbokk yi, amaat mbégte ak contentement jàkkaarloo ak yéen. Comme niñ koy defee saa su nekk rek, ñi ngi waat biir Mbour, ñëw seet si Sëriñ Alxaaji Diop. Nee naa leen biñ fi jógee yàggul, waaye mbokk internet yi rek ñoom ñoo ne émission bi nga xamante ne kon jot nañ koo def doyaluñ ci, ba tax na rek dañoo ñëwaat dàbbale si, ndax nee naa leen lim yor ci xam-xam du jeex du xaaj. Dañ koy bàyyi mu nuyu mbokk internet yi nga xamante ne ñoo ñuy seetaan, su ko defee ñu wéyal suñu waxtaan. Sëñ bi, ñu ngi lay nuyu di am mbégte jàkkaarloowaat ak yow.
Auzu billahi min ashaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, suma salaatu wasalaamu ala rasulillah. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Soxna si, ñu ngi lay ziar, di ziar ki nga àndal, di nuyu seen waa site bi yëpp. Ñu ngi leen di ñaanal jàmm ak tawféex, di ko ñaanal képp ku ñuy seetaan ak fépp foo mën a ne, Yàlla na Yàlla defal la jàmm. Émission bi ñu tàmbalee ko ci bismillah rahmaani rahim, yeggalee ko ci alhamdulillahi rabbil alamin.
Ay ci sëñ bi, kon ñu ngi lay fay. Ginnaaw loolu rek ñu wéyal waxtaan bi, dooree ko rek ci li nga xamante ne moom mooy xam-xam, comme niñ koy waxee saa su nekk rek. Waaye sëñ bi, bi la yoon rek dañuy dugg ci li nga xamante ne moom mooy laaj boo xam ne sax ñi ñu soññ nañ ñu ci bu baax a baax, parce que keroog gis nañ ne ko joxe nga ay xéewal yu bëree bëri, waaye dafa am loo xam ne rek yitteel na ñenn ñi te dégguñu nga wax ci, mooy ki nga xamante ne mi ngi ci place am bëgg faa sax lu ci ak poste bu mu mën a doon nag, parce que Sénégal bëri na ñu ñoo xamante ne bëgguñu ku leen jiite, wala boo nekkee jiit kut ko kut dañ lay bëgg a déjjati ci place bi nga xam ne danga cee nekk, muy ci société yi nga nekk chef d'entreprise ak fépp fu mu mën a doon rek dangay am jafe-jafe toog ci. Tey ki nga xamante ne moom moo yittewoo loolu noonu.
Waaw soxna si, maanaam da ngaa wax lu am solo, ndax doomu aadama it bu fekkente ne da ngay kër kër yi di sonn guddi ak bëccëg ngir jot benn place wala ngir am liggéey, boo ko amee ba pare mu ñàkkaat ko ci yoo xamante ni daanaka kenn xamut lu mu doon. Kon c'est pas l'appel nit ki di sonn. Waaye dama la ne ki nga xamante ne mi ngi ci place wala ñu fal ko benn poste boo xamante ne dafa bëgg poste boobu nit du ko mën a jël ci moom. Damay wax ne bu fekkente ne gis na képp koo xamante ni jàng na, bu mënee lii may wax ci alxuraanil karim, bu ko defee ala kulli alin def ko ci bërëb ba, bu dee mën na ko faa def, kenn mënu ko faa jële. Mooy na fexe ba bind maakisi na fii abadan, tijji mim gi dugal ci turam ala kulli alin. Bu ko tijjee dugal ci turam, jël loolu lem ko ak li ñuy wax fas bi sabran jamila, mu tijji mim yooyu dugal ci turam, bu ko lemee dugal réew suul ko ci place ba. Bu dee ay karo la mu toj ko def ko, kenn mënu ko faa jële. Bu fekkente ne nag kooku dem na ba loolu amul pexe boobu, bu boobaa kooku dañuy am lu ñuy bind daal di koy def ci dàll, mu fexe ba dàll yooyu mu dëgg ko ca place ba. Bu fexee ba dëgg ko ca place boobu, kenn mënu ko faa jëlee. Loolu la ñuy liggéey ci lu mel noonu. Fépp foo xamante ni nit nekk na fa ak poste bu ñu la mën a teg, foo mën a nekk nga bëgg ni foofu kenn du la fa mën a jëlee, boo ñu joxee sa tur ak sa turu yaay, ñu adat ko am luñ ci liggéey ci kàttanu Yàlla, yaa fay toog ba bëgg faa jóge, waaye kenn mënu laa wàcc ci place boobu, soxna si.
Ay ci sëñ bi, yaakaar naa ne loolu leer na, waaye rek buñ jógee foofu itam dinañ wax ci li nga xamante ne moom mooy ubbeeku, ndax nee naa la ubbeeku itam lu am solo la ci doomu aadama, ndax nit ki tamit boo ubbeekuwul lépp looy wut rek yaakaar naa ne jot ci mën naa bañ a yomb.
Waaw soxna si, xam nga àdduna damay wax ne mos ak mucc rek a fi nekk. Nit ki bu doomu aadama bu ko Yàlla dimbalee mu mën a fexe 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 ba mos ba mucc, li koy li ciy tegu mooy mos. Ndax ñaar yooyu ñooy àdduna, nit li mu soxla mooy mos ak mucc. Yooyu nag dañ ciy liggéey yoo xamante ne ay gàllaaj yoo xamante ne yu am doole la, yu am solo. Wax naa ko, waxati ko. Nee naa tey jii ni man li may liggéey ci ñaan Yàlla ci wërsëg, képp koo xamante ni ñëw nga fi ma jox la ko, du yow yaa naan ñaan am na wala ñaan amut. Nit nag mën naa toog ci ruqam di weddi ñaan, wala buñ nee nangam nga ne loolu amut wala loolu mënta nekk. Waaye lii ma mën a képp koo xamante ne daje nga ak ñaankat, dama la ne di nga xamante ne ala kulli alin yow ni ma ko mën a waxee mooy da nga daan fontu mais ñaan lu woo woon. Mais képp koo xamante ne ñaanal nañ la, yow sa wàll bopp yaa xam ne lii amul ay sikki sàkk. Moo tax ma ne la ñaanu Yàlla wërsëg li ci gën a doy waar mooy nit ki dafay bind isa waqaatil waqaatu, wax naa ko ay yoon yoon. Loolu bu nit ki xamee yoon wi mu koy jaarale, kooku mënatula ñàkk teraangay àdduna. Alam nasra bu nit ki xamee ni mu koy jëfandikoo, kooku mënta ñàkk teraangay àdduna. Inna haada la rizquna maa lahu min nafaadin. Yooyu ay mbirum Alxuraan loo xam ne bépp buñ nit buñ ko liggéeyal, kooku doy tàggoog ñàkk. Bu fekkente ni ci wàllum xam-xamu olof, ñi nga xamante ne dañuy nekk bitim réew, souvent dama koy wax, dañuy nekk bitim réew, benn du ñu mën a di sangu li nga xamante ne mooy Alxuraan. Ndax nee naa la Alxuraan képp koo xamante ne yaa ngi koy sangoo ci palaasu sobe, yaa ngi yàqal sa bopp. Ndax Alxuraan moo ne laa yamassuhu illal mutahharun tanzil min rabbil alamin afa bi haazal hadis antum mudhinun wa taj'aluna rizqakum annakum tukazibun. Nee naa la Alxuraan kenn ku koy sangoo ci palaasu sobe, yow yaa ngi tëj sa bopp, yaa ngi lor sa bopp. Kon Alxuraanil karim niñ koy utiliser mooy da nga koy def ci place bu sell. Bu fekkee ñi nekk bitim réew ñu gis ni ñii mënuñoo sangoo Alxuraan, ñun nu ñuy jaar ak ñoom mooy dañuy jaar ak ñoom ci yi nga xamante ne mooy ay sunguf ak ay sarax yu mel noonu. Bu ko defee suñu borom faj seen aajo. Mais bëri na ci koo xamante ne dem nga ci sëriñ mu bindal la téeméeri téeméeri xaatim ak téeméeri téeméeri këyit te mënoo cee jariñoo. Li ko waral mooy Alxuraan jooju ma lay jox fa nga koy sangoo ak na nga koy defee, loolu moo dul baax. Kon dama koy bàyyiloo xel, yàgg naa ko wax, mooy moodu moodu yi nekk bitim réew. Képp ku ci amul bërëb boo xamante ne mën nga faa sangoo Alxuraan, buñ la joxee Alxuraanul karim, bàyyee sangoo Alxuraan moo gën nga sangoo ko. Loolu lañ ciy wax soxna si.
Ayca, loolu tamit leeral yu ama am solo la sëñ bi. Waaye ba tey rek dinañ wax itam ci li nga xamante ne moom mooy kaaraange. Su ma nee kaaraange, comme nit ki nga xamante ne buggul a dugg kaso, ndax jamono toll na foo xamante ne jamono bi neexatul, rawatina ñu ngi jëm ci ay élection. Donc yu mel nii kon di ko joxe day baax, parce que nee naa la xam-xam bi bëri na macha allah, te saa ñu fi toogee rek am na question yoo xamante ne ñi nga xamante ne ñooy internet yi ñoom ñoo ñu koy soufflé, bëgg nga ñëw ci ak ñoom. Kon ki nga xamante ne bëgg naa mucc ci kaso, waaye tamit ki nga xamante ne ma nga fa bëgg faa génn itam ci nu mu gën a gaawee.
Waa xam nga kaso dafa nekk loo xamante ni dafa nekk lu doy waar di natt sunu borom ala kulli alin. Moo tax képp koo xamante ni da ngaa bëgg ba ilaa yawmin yub'asun kenn du la dugal kaso, loolu boo ñëwee dinaa ci maye benn baat muy karatay ni rek, boo ko bindee sa om bi mar ko si sa om bii nga mar ko, yow kenn mënu laa dugal kaso. Mu du xamataani nee naa la boo bàyyee ba jouru Tabaski nga jël resu xar nga bind si baatu mu du xamataani wala nga bind ko ci paaka bi dagg kasi, loolu boo ko lakkee lekk ba ilaa yawmin yub'asun kenn mënu laa dugal kaso. Nee naa la boo fekkoon jouru Tabaski it koo xamante ni maanaam dugg na kaso ak lu mu def lu mu danger danger, nga fexe ba jël loolu bind ko si lakk jox ko mu lekk, kooku day génn kaso bi. Bu loolu weesoo, bu ñu ñëwee ci ginnaaw juma ak nit ki problème bu ñu ko mën a jàppe lu mën a doon, bu ñu ñëwee fekk ginnaaw juma wala juma ginnaaw jàkka muy minoor, dafa am lim boo xam ne dañuy toog foofu ci ginnaaw bàyyi ba xaaja guddi ñu ñëw toog fa jàkkaarloog penku. Bu ñu liggéeyee lim boobu jël turu nit ki turu yaayam, kooku lu mu mën a def dañ koy bàyyi kaso. Liggéey am naa liggéey bu may liggéey, bu ma ko joxee nit ki mu lekk dafay génn kaso. Kon mbir yooyu yiñ ciy liggéey dafa bare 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 ba nga xamante ne ala kulli alin su ma toogee maanaam mënumaa ne lii parce que loo ma laaj fii ci xam-xam, loo ma laaj mën naa cee wax téeméer yoo xamante ne du ma xool këyit, parce que xam-xam bi du lu may yër di kenn, dafa nekk ci sama jëmm ci. Moo tax yii ma wax ci kaso nii, ku ñu tëj kaso ak ki nga xamante ni tëjaguñ la kaso nga bëgg doo dem kaso, buñ la liggéeyee luñ lay liggéeyal ba ilaa yawmi yub'asun kenn mënu laa dugal kaso soxna si.
Ayca, yaakaar naa ne itam leeral yi leer na naañ ñi sëñ bi, waaye rek ba tey dinañ ñëw ci jàngoro joo xamante ne bokk na ci li gën a lëmbe jamono yi, rawatina sax ci wàllu xale yi nga xamante ne ci lañ koy seetlu, muy wàllu tële. Bu ñëpp xam nañ ne bu njëkk ba tële boo daan dégg ñu ne dafa dal nit, dañuy dem ba nekk jël na bi certain âge ci dundam, mais léegi da ngay gis ay xale yu ndaw sëñ bi ñoo lay jàmbat feebaru tële. Waaye itam ñu nemmeeku itam ne ñu koy faj bëri nañ, waaye ñu koy faj te mën ko, yaakaar naa ne bu ñu ko waxee Serigne Alaaji Jóob moo tax.
Waa soxna si, macha allahu taala, yaa ngi dugg ci lu am solo. Deuxièmement it nga wax lu am solo, maanaam ñi naan dañ koy faj bari na, mais ñi ko mën a faj ci àdduna du mën a Sénégal, ci àdduna bariwut. Parce que garab yi ngay gis yu bëree bëri ñu koy jox nit ki mooy moo garabu tubaab bi ñoo yem. Bëri na si ñuy defar garab sax dañuy jënd yenn ci garabu tubaab bi di ko dëbb di ko si boole, te loolu erreur dina ko màgg. Télé ñun dañuy wax nit ki ñaar. Bu fekkente ne da ngaa bëgg ñu jox la garab, maanaam nga naan nekk góor sëy, yaay xool. Bu fekkee da ngaa bëgg ñu faj la ba nga wér ne cocc, yaay xool. Kon bëri na kuy joxe garab, da ngay joxe garab pour nit ki bu ko naanee am satisfaction, mais wérut fajoo ko. Ñun nag boo ñëwee dama lay wax ñaar, boo bëggee ma faj la ba nga delluwaat say 20 ans. Parce que xam-xam boobu dama ko jàng benn. Am loo xamante ni du lu ma jàng, sunu borom moo ma ko xamal. Ma mën cee def lu ne. Maanaam ci semaine bii ma nekk nii, semaine bii alal ji ëpp li ma ci jot ci loolu laa ko jote. Alal ji ëpp li ma jot maanaam ci semaine bii ma nekk, ci faj tële laa ko jote. Loolu nit defal na ma ci lu ne, nit may na ma ci lu ne. Képp koo xamante ne nag da ngay am sikki saaka mën na ne wala ñu lekk sa xaalis ba taay, woo ma téléphone nga contacter ma bañ juboo, bu ma la joxee garab, bu fekkente ne yow li ma la wax gisoo ko, nga génnaat ci site bi nga wax lu la neex. Dinaa ci may tuuti nag. Boo ñëwee ci Alxuraan dafa am lu ñuy tuddee xuwa, li ci mel ni innal xuwata lillahi jamian Wa yazidukum quwwatan ila quwwatikum. Baat yooyu gis nga buñ ko liggéeyee boole ko quelque ren jox ko doomu aadama bi mu jëfandikoo ko, kooku day tàggu tële. Am na ci loo xamante ni tey si zikkar turu Yàlla bu ma la ko joxoon yow ku góor gi nga feebar nga toog zikkar ka ba balaa ngay jóg sax ngay yëg sa bopp.
Ayca.
Waa xam-xam dafa am. Sama su may wax nii li may wax leer gi may leer mooy tax damay dem ba damay ree. Parce que ci biir loolu am na ci aaya boo xamante ne aaya ci aayatul quraan yi. Alquran dara du moom. Bu ñu ñëwoon tey jii nii boo toogoon nga manqué puissance sax aaya boobu bu ma la ko joxoon nga koy baamtu balaa ngay am ci aaya bi yow maanaam 30 fois balaa nga koy am yow nga yëg sa bopp.
Ndeysaan.
Kon xam-xam dafa am. Yéen ñii seetaan dama leen di bàyyiloo xel bu baax a baax, ngeen bàyyee xel ni xam-xam dafa am. Bul dem ci mënumbe wala Jóob kuma ñu lekk sa xaalis rek nga bëgg a jël ñëpp ne ñoo yem, da ngay juum. Te problème mu nit ñi léegi loolu la. Dañ leen di naxa naxa nax ba ko génn rek ñu ne ah ñi fen rek lañ man. Moo tax souvent da ngay ree quoi, parce que da ngay gis nit wax loo xamante ni da nga koy ree. Bu ko defee damaa mos a toog maag ay quelques personnes ñuy waxtaan di werante ba dugg sama yaram tàng. Am benn waay ma ne ko léegi nit ñi ñu ngi nii, seede yaa ngi nii, bu fekkente ne da ngaa weddi ni xam-xam amut, léegi yow accepté loolu nga ne amut, léegi ma def la loo xamante ni ci saase yaay nangu ni xam-xam am na, te boo génnaawatul yow wax ko ci public nangu ni xam-xam am na, du ma ko dindi. Benn ci loolu, képp ku ne xam-xam amut, nit ñi dañuy nax. Bu ñu déggantee man ak yow, génnal nga wax ma sa tur ak foo mën a nekk, jarul ñuy gisante. Maanaam bu ma sax wax sa tur, même bu dee internet ngay seetaan nit ñi xam la yow nga ne da ngaa weddi loolu, génn rek nga wax ne xam-xam amut, donte sëriñ nga ak loo mën a doon rek naa dégg loolu sama nopp bi. Naa la def loo xam ne boo génnaatul télé wax ni sa xam-xam am na, du ma ko dindi.
Kon defee nga bépp sëriñ bu taxaw ne xam-xam amul.
Waaw. Sañu ko sax. Li may wax nii kenn sañu ko, kenn sañ li may wax nii. Képp ku ma gis weddi ma, génnal bismillah.
Sëñ bi nangu nañ ne xam-xam am na sax.
Waaw, kon képp ku ma weddi génnal nga ne li may wax c'est faux la. Xam nga fu mu ne nii te maanaam benn laay joxe, maanaam téye nit ba du nekk góor te ku dul yow du ko dindi. Dafa lu yomb la, lu yomb nga xamante ne tey ci réew mi fii ku doon góor ni man ma xoola neexoo ma di ab saay-saay su ma neexee do maanaam léegi ma tas sa sëy. Te li ciy gën a garaaw mooy bu ma ko defoon man, bu fekkoon man maa ko def ba ilaa yow yu baasun, dama leen ne sangool 100 paanu saafara, naanal 100 garab, bu ma dindiwul loolu du dañ.
Yàq sa àdduna kay. Maanaam kon yow boo ko defee ci sa loxo bi yow rek yaa ko mën a dindiwaat.
Man rek maa ko mën a dindi. Xam nga xam naa luy toj gàllaaj.
Sëñ bi tee ngaa bañ a tax soxna yi songu la ñi bañ a am wujju.
Waaw, maanaam ku bañ a am wujju sax, ñun yooyu souvent dama ko dul faral di def. Ay xam-xam la yu ñu xam, yu ma jàng, di xam-xam yu ñuul yu ma maîtriser, mais du ma koy faral di def. Parce que Alxuraan daf ñoo jàngal mas naa wa sulaasa wa rubaa, am nga droit takk ñaar, ñett, ñeent. Kon su ma ñëwee di contre Yàlla maa ngi ciy jëlee ay bàkkaar, te lépp loo xamante ni daf may dugal ci bàkkaar dama koy moytandiku bu baax. Mais képp bu ma neexoon ku fi ñëw ma ne la sa borom kër ba laa yow mi din doo am beneen soxna. Ma soxna si man xale laa te dama am xam-xam, macha allah, dama koo man. Ñaan Yàlla dama koo xam, dama koo man. Ma koy bàyyi loo xel ñu bëree bëri. Dama koo man, dama mën a ñaan, macha allah daal.
Ayca, macha allah sëñ bi, waaye mu mel ne yemul foofu rek, ginnaaw kon feebaru tële sax mu mel ne am na yeneen jàngoro yoo xamante ne itam danga ciy yëngu.
Waa jàngoro yu bëri fii lu mel ni ndoxum siti, hémorroïde, yooyu dañ koy faj. Cancer damay wax ne bu ma d'accord ak nit ki bañ d'accord ci prix, maanaam dama lay defal traitement. Bu traitement bi matee quelques jours mën na la demal hôpital, boo demee ñëw, bu fekkente ne waa hôpital dina la laaj ku la faj.
Sëñ bi cancer nga wax de.
Waa cancer laa xam nga ñoom hôpital, man dama am ay xarit yoo xam dañoo nekk ay docteur. Dañuy toog di waxtaan di werante. Ñoom li may def ñoom arrangé wu leen. Ndax dama koy wax, man am naa xarit boo xam ne docteur la. Dama koy wax boo amee cas yooyu woo ma def ci loo mënul, mais duñ ko def. Parce que seen défaite la. Mais ñoom hôpital yi ñu ngi may dégg. Bu fekkee dañoo am genre yenn genre maladie, même sida buñ ko amee nañ ma contacter, ma ñëw defal ko traitement.
Sida sëñ bi virus bi kenn détecté gu ko.
Waa xam nga déedéet, ñoom tubaab bi duñ ko nangu. Bu ma ko xam man ni ma ko waxee nii rek, buñ ma mënoon a pexel pexel ma, parce que bëgguñ mu nit ñi di wér. Te pourtant li koy faj chaque jour nga romb ko. Mais bu ma waxee dara Nit ki wax naa keroog mën na ma gëm, mais du am droit weddi ma. Balaa mu may weddi mu ñëwoon bu gisul résultat. Bu boobaa nag moom bu ko neexee mu dindi li may wax, mais fekk ñëwagul wala mu indi ko am loolu ba bañ jëflante ci mu xam li may wax dëgg wala du dëgg, bu boobaa kooku du ma mën a weddi. Kon bu ko defee yi may wax nii yëpp dama koy wax, mais soxlawuma ku ma gëm ak ku ma weddi. Mais nag li may bëgg mooy ku ko weddi rek, balaa nga koy weddi daal nga ñëw indi ñu def ci jàngat preuve.
Jëflante.
Bu dee docteur yi ñu ngi may dégg ak hôpital yi, man nangu naa jël charge. Yaa ngi dégg bu baax, man li may wax ni lump lu ne mën naa koo faj. Damay nangu jël charge, ñu indil ma malade boobu, ñu bàyyi ma ak moom ba xam ndax dinaa ko faj wala duma ko faj. Loolu leer na.
Ah, yaakaar naa ne loolu leer na.
Waaw.
Kooku mooy Serigne El Hadji Diop. Nee naa leen bu waxee ren balaa waxati déwén. Nee naa leen itam bu dee xam-xam rek macha allah lim si yor du jeex du xaaj. Moo tax saa su nekk rek dañuy ñëw mu koy génnee, ndax nee naa la xam-xam yu mel nii kenn du ko yor ba pare toog ci sa ruq te duñ ko wane wala ñu koy wax. Bu boobaa ñu def erreur. Waaye sëñ bi rek balaa ñuy wax itam ci li nga xamante ne mooy actualité, dañuy ñëw ci jaaro bi nga xamante ne macha allah kaaraange laa ko tuddee, ndax jaaro bi dafa tënk lépp.
Waaye jaaro bi moom dañ cee liggéey lu bëree bëree bëri tënk ko si muy jaaro bi, parce que du ay caaxaan. Nee naa la jaaro bi dafa am yu bëree bëri yuñ ci tënk. Nit ki samedi, lundi, mardi, mercredi, jeudi, vendredi, samedi rek lay dund. Muy dimanche, altine, talaata, àllarba, alxames, àjjuma. Lii mënta jeexal mooy 360 jours yi. Mooy 100 at yëpp ci lii lay nekk. Biddéew yi topp nit yi nga xam ne nit ku judd it foog nga bokk ci benn yooyu juróom-ñaar la. Nee naa la mooy Shams, Xamar, Mariix, Utaarid, Mustara, Zohrata, Zuhal. Képp ku judd ci waxtu yi foog nga tombeeg lii, ndax biddéew yi set lañ. Ñooy tourné ci bés yi. Ànd ak 12 buruuj yi. Nee naa la képp ku judd mënoo cee génn. Ayatul fatiha Yàlla da ko tënk ci juróom-ñaari aaya, muy alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmani rahim, maliki yawmi din, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdina siratal mustaqim, siratal lazina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim wala dallin, amin. Muy juróom-ñaari aaya yi. Juróom-ñaari aaya yooyu dafa am juróom-ñaari baat. Alphabet arabe 28 lettres la. Di abajada wa saxata ya kalamana sha'afa zaxrasata saxasa jaqasa. Dafa am juróom-ñaari baat yoo xamante ni ñoom ñoo ñëwul ci fatihatul kitaab. Gis nga juróom-ñaari baat yooyu ñëwul ci faatihatul kitaab, dafa am juróom-ñaari turu Yàlla yiñ ci tëgg. Moom la ñuy wax fardu, jabbaaru, sakuru, sawaabu, zahiru, xabiru, zakkiyu. Nee naa la baat yooyu moom la ñu tënkee fa jasasun zaxasun. Dafay ànd ak juróom-ñaari turu malaayika, wax naa ko ba taay, muy raw xa yaaylu, jabra yaaylu, shamsa yaaylu, mikaayu, sarfa yaaylu, xana yaaylu, kasfa yaayilu. Dafay ànd ak juróom-ñaari turu jinne, moom la ñuy wax mazhab, marata, ahmar, burhan, samaro, zabiatu, maymuna. Nee naa la loolu dafa am ba aay baat bu ñuy wax lama xana jaxadin, ànd ak doom yi muy lax taxtiiru, yaa ngi dégg baax, max taxtiiru ilaa axiri ba sa dax taxtiiru, muy juróom-ñaari baat yooyu nga xamante ni baat bu ci nekk dafa ànd ak doomam. Ku ko xam dëgg sax juróom-ñaari baat yooyu boo demee ci ayatul quraan yi dafa am juróom-ñaari aaya yoo xamante ni baat boo ci jël aaya boobu moom lay tombeel, mu nekk lu doy waar. Loolu la ñuy jël nag tëgg ko liggéey ko, am ñaari ayatul quraan yu ñu tijji ay araf yu ci nekk dugal ci turu nit ki ak turu yaayam, moom la ñuy liggéey ci jaara bi jox ko nit ki. Nee naa lii bu ko nit ki amee ay coono yi àdduna di kër kër yi guddeeg bëccëg te du am dara day jeex. Boo tëddee di dallu sax wërsëg di la fekk si ala kulli alin. Loolu laa ci mën a wax ci gàttal. Ku ko takk it wax naa ko ba tàyyi doo dee si accident incha allah, muy géej muy safara muy oto di nga ci mujj. Kenn mënu laa jox lekk bu bon ba nga lekk ko ba mu wàññi la dara, wala bu nit téye woon lekk bu bon di ko jublu ci yow mu daanu. Loolu laay wax ci jaaro bi, wax naa ko fu nekk. Bayre foo nekk kenn mënu laa bañ, lépp looy sàkku di nga ko am incha allahu taala, sunu borom dina la aar.
Kon daal lépp loo xamante ne nit da koy soxla ci dundam rek jaaro bi tënk na ko.
Waa kay.
Kon fi mu ne nii jaaro bi ñàkk koo am erreur la.
Waa jaaro bi moom képp ku ko xam di nga ci wut. Man képp ku ma ko defaral nga bëggal sa doom lu baax di nga ko ci wutal. Boo bëggalee sa soxna lu baax di nga ko ci wutal. Maanaam képp ku ma ko defal daal, boo amaatee mooy defal kaneen da nga may wax ne defaraatal ma kaneen.
Ndeysaan.
Te bu ma defee waxee jaaro nit gi dégg que mu nekk lu dul dëgg, dina leen woon ne leen kii day fenn wala dara, te ma rus naa wax lu dul dëgg. Kon ñi ma defal jaaro bi kenn xamul ñaata personne lañ, kenn xamul ñaata nit lañ. Buñ ma déggee baax na émission yi bu ma pare, yéen balaa ngeen koy partager man maa koy jël partager ko samay nit, te ñi ma koy partager yëpp am nañ jaaro bi. Xanaa du ma fen ba pare di leen ko envoyé ñu koy seetaan, wala ñuy dugg ci YouTube bi yor sama numéro di ko seetaan. Kon li may wax lu am la, képp ku ko am di nga xamante ni maanaam boo goree di nga ma dolli xaalis, loolu laay wax.
Ayca kon yéen ñi nga xamante ne ut amagoo leen ko ku daw si leen gaaw ut ko boog ndax ngeen tàqalikoog jafe-jafe àdduna. Waaye sëñ bi rek mu mel ne dañuy tàbbi si actualité nag, ndax keroog gis nga bërki démb sax yàggul dara ñëw nañ fi ñu daal di waxtaan ci li nga xamante ne moom mooy ëllëgu Ousmane Sonko. Waaye dafa mel ne rek am na loo ñu ci waxoon, tey ñu ñëwaat fi mu mel ne kon mbir yi Li ñu ci waxoon am na luñ ci gis, ndax gis nañ ne que jamono yi kon ki nga xamante ne moom mooy Bassirou Diomaye Faye moom lañ dénk mbir yi.
Waaw soxna si, dama mbirum Ousmane Sonko, man sëriñ laa de, mais damay wax man dama bandi. Waaw. Xam nga xam-xam bu la ko Yàlla joxee, man damay def di dindi.
Diine ak jamono.
Waa kay, maanaam bu ma neexee ma toog sama ruqu gis maanaam nit ñi, maanaam sëriñ si di waxee nenn ni ci benn nit ma fay ko. Su ma nee gis sëriñ si di waxe ci benn nit ci ñàkk koo teg fenn, ma jàppale ko ba nit ñi teg ko fenn, loolu laa bëgg nga xam ko. Moo tax ma ne dama bandi. Su ma neexee ma toog sama ruq gis sëriñ buy fen ne mbër nangam mooy daan, wala sëriñ yi di wax ma fen loo leen. Su ma neexee, moo tax Yàlla defal maanaam wërsëg fu ne lay jóge. Ndax souvent saa ma toog gis jàppale nit ci am lenn lu koy waral. Mais saa ma toog it gis nit wax benn nit ba ma bëgg ko fenloo ba tax mën naa yàqal keneen. Ci si mbirum Ousmane Sonko dafa bëri sëriñ yu ci làqatu woon di wax di carale. Fu mu ne nii ñoom ñëpp xam nañu xamuñ dara. Sëriñ yu bëri woon ci Ousmane Sonko di tararari naan nii, ñoom ñëpp lem nañ seen genn toog, amuñ ci pexe, dañ doon sóob rek, lañ yaakaar noonu lay demee, demewut noonu. Ba ma koy jàppale ci digganteem ak Adji Sarr ak Mame Mbaye Niang, dama ko doon jàppale. Mais ba ma demee nag ba kaa yooyu ku nekk naan man laa ngi man ma ne pat, léegi fuñ mujjee mënuñ ci dara. Moo tax laajuma leen xaalis. Buñ ma contacter rek, bëri na nag ñu ko bëgg a jàppale, mais xëy na la muy laaj lañ dul man. La ñu ñàkk ci xaalis ci Ousmane Sonko. Fu mu ne nii dama naan dañoo sonn. Liñ jox sëriñ ci Ousmane Sonko dañoo sonn. Man nag buñ ma contacter du ma leen laaj xaalis ñi mu yitteel, ndax dafa am benn idée boo xamante ni avant émission bi xalaatoon naa ko ba waxtaan ci ay nit yoo xamante ni bëggoon nañoo def, mais ñenn ñi am nañ, ñenn ñi amuñu. Ma am benn idée bu ma tëraloon ne dinaa ci wax. Li may wax nag, ku gëm bismillah, ku gëmut mën nga bàyyi. Soxlawu ma ci benn dërëm, soxlawu ma ko ci, ndax tey nit ki bëgg a ñëw ñu war a def sarax boo xamante ni du ma nëbbu 14 raisons lañ koy def. Te sarax boobu maanaam du moo ne Ousmane Sonko, mais ku ko def ci réew mi sax, ku ko xam te def ko, kenn mënu laa teree jël réew mi. Ku ko xam te def ko, kenn mënu laa teree jël réew mi. Loolu ci 14 raisons lañ koy def. Fu ma koy def it soxlaw ma man maay dem wala nii. Bu fekkonte ne tey jii nii nit moo jël volontaire boobu def ko, bu ko neexee buy ñëw tànk ak tànk fu ñuy dem ñooy ànd, mën a ko jëndal lii, du ma ci jënd dara, dama koy yónni, dama nga jëndal, dama nga jëndal, ñu ñëw taxaw fu ci nekk la ñuy def ñu def ko. Bu fekkente ne loolu mënul nekk, bu leen jaralee soxlawu ma seen dërëm, sama numéro ngi noonu. Ñu dugal Wave, xaal bu ci waay dugal, ku ci mën a dugal mën ngaa capturer la nga dugal. Bu matee la ñu war a def dinaa ko def, bu matul la ma war a def dinaa woowaat ñëpp, ku nekk jëlaat la nga jël. 1000 francs rek bu ñu ko defoon, 1000 francs ci personne bu nekk, nit ku ne 1000 francs. Bu ñu ko defoon sarax ba ñu war a def dina mat. Bu ñuy def sarax bi nii ngeen ñu jëlee nii, nii la ñuy ànd ak yéen fépp fu ñu ciy dem, da ngeen di taal seeni caméra ñu dem ba foofu def ko. Bu fekkente ne dem nañ ba foofu def ko ba sarax yi jeex laa wax. Te li ma leen wax maanaam Ousmane Sonko bokkul ci présidentielle jël nguur gi, bu boobaa képp maanaam ñoom ñëpp ñu porté ma plainte, loolu leer na.
Waaye sëñ bu mel ni Ousmane Sonko fi mu ne nii yaakaar daa jeex ci moom nag.
Ah déedéet, waa loolu yaakaar nga wax, yaakaar soriwut. Waaye yow mbiru yaakaar ngay wax, yaakaar moom mën ngaa yaakaar ni sax maanaam suba suba sax doo dund. Mais taxul mu am. Man ngaa yaakaar suba nga nekk milliardaire, mais taxul mu am. Waaw, man mbiru baatin laa lay wax. Waaw, li may wax nii loolu laneen la quoi. Waaw, bu ku gëm mën a def engagement, bu la neexee boo ñëw indil site bu la neex. Wala mu jël leen ngeen ñëw, lépp lu may def fu ma mën a def, fu may dem di def sarax bi mu taxaw. Bu fekkente mënuñ ko, nit ñi mu jaral. Dama leen ne bu ñu defee 1000 francs, 1000 francs, 1000 francs, yaakaar naa ni sarax bañ bëgg a def dinañ ko mën a def. Buñ koy def it, du ma toog rek ne def naa ko de. Dama lépp lu ma ciy def it damay ànd ak yéen. Ñu dem ngeen jël ko ngeen dugal ko ñu def ko.
Sarax bi xanaa li muy laaj dafa takku sëñ bi.
Waaw, loolu du lu ndaw. Du ma nekk di la wax loo xamante ne amut. Ndax loolu du lu ndaw. Loolu dëkk bu ñu dem ci 14 régions yi mën nañ faa ñàkk 1 million wala 2 millions.
Waaw, parce que dafa am lu ñuy jënd defe ko te lépp dañ koy saraxe, soxlawuñ ci dërëm. Comprendre nga bu baax. Waaw, kon loolu du n'importe quelle personne ñoo ko mën. Loolu laay wax. Noonu
Ay ja, loolu yaakaar naa dina tàbbi ci nopp ñi nga xamante ne ñoom ñooy ay jegeñaaleem, ay mbokkam ak ñi nga ñoo ko bëgg.
Waaw, li may wax nag Sama loxo bi laa yëkkati. Képp ku jël engagement ñëw def ko, wala nit ñi may seetaan mu jaral leen, jarul sax ay Wave bi sax mën nañ ko bàyyi, mais képp ku jël engagement nga ñëw def lii laa wax, billaahi wallaahi tallaahi, Ousmane Sonko dina bokk ci élection yi.
Ayca, yaakaar naa ne loolu leer na, mi ngi noonu. Kon kooku mooy sëñ Abdoulaye Diop. Dañ koy bàyyi mu nuyoo ak mbokk, mu tàggatoo ak mbokk internet yi, su ko defee ñu joxante rendez-vous très prochainement.
Waa soxna si, dañuy ziar di kontaan, di leen ñaanal jàmm ak sutura, di ñaan Yàlla ni ngeen fi ñëwee, Yàlla na Yàlla yóbbuwaat leen ci jàmm.
Amiin.
Di nuyu képp ku ñuy seetaan, lépp lu fi jub Yàlla, lu dëng suñu gàttu xam-xam la, nit ñi jéggal ñu ko. Di wax ni réew mi dañ cee am yéene bu baax a baax a baax. Ñun ñëpp, man Yàlla dogal na du kii laa yaakaar politicien bi wala kii, Yàlla suturaal na ma ci loolu. Mais lépp lu ñu gis ni lii mën naa defar dimbali doomu aadama yi, dañ ciy def, dañ ciy taxaw. Kon noonu la demee. Képp koo xamante ni daal Ousmane Sonko ñor na la, nga mën loolu, boo ñu woowee ñu expliquer la nañ koy defee. Liñ ciy def du ma la ne envoyé ma xaalis bi ma defal lii, bu la nee nga ñëw taxaw fu ñuy dem ñu dem def jënd ak jour bu nekk ak fu nekk jour bu ñu fa war a def. Buñ ko defee ba pare nag, bu la neexee li ma waxoon maire bi laay wax, bu fekkente ne la ma lay wax amut, ñu dem police ñu signé, ñu tëj ma 3 ans, d'accord naa.
Ayca, yaakaar naa ne loolu leer na mbokk yi, mi ngi noonu. Kon numéro bi day jàll à bas de l'écran pour yéen ñi nga xamante ne yéen a yittewoo ay service am. Ñaan Yàlla rek lépp loo xamante ne jëflante ngeen ko itam ngeen am ci tawféex bu baax a baax. Su ko defee rek ngeen wax ne wéy leen di topp Medina TV ci li nga xamante ne moom mooy ay programme am, waaye bu leen fàtte abonné, bu leen fàtte partager, bu leen fàtte di liker bu baax a baax. Su ko defee rek dara du leen ci information d'ici et d'ailleurs. Jaa ngeen jëf.